Diallo, noo gisee waa Touba ci parrainage bi?
Sant leen bu baax a baax, gërëm leen. Waaye waa Touba, ni nu def rek lan war a def.
Dëgg la.
Ndax Serigne Touba bañ lu mënta nekk rek moo tax mu demee nii, moo tax mu daj li mu daj ci àddina. Dëkk bii ci Touba itam, lim ci daj ba Touba doon Touba, moom Serigne bi xam na ko. Kon képp ku dëkk Touba, da nga doon bañkat, da nga am ngor te da nga am dignité te di nga am loo bàyyi xel. Soo gisee lii nuy def ci parrainage bi, fi réew mi toll la, te li ci dul dëgg daa ëpp liy dëgg, te sénégalais jafe-jafe yi ñuy dund te war koo mën a dindil seen bopp ci seen carte yi. Kon buñ seetaanee ba continuer dundat ko, lu leen dal ñoo ko teg seen bopp. Di sant waa Ndar, di sant waa Casamance, di sant waa Thiès, di sant waa Louga, di sant waa Dakar, di sant waa Sénégal, di sant waa diaspora. Nga xam combat bi bu dee 1000, fees nañ ci 99 000, xeex nañ ko ci ñoom. Ñi ngi sant sénégalais yi seen taxawaay. Buuku leneen parrainage yi ngeen respecté te teg ko ci fulla ak fayda, te ngeen bàyyi carte d'identité yi ngeen photo di ko publier, bàyyi leen parrainage yi ngeen photo di ko publier, boole ko leen ko ci secret, ci ngor.